Ci njàngum xam-xam bi rek, mais dañ leen a dugal ci li ñuy wax internet, dugal leen ci maanaam wàllu électricité, nga xam ne xale yi jàng nañ branchement, liggéey ci courant, ba nga xam ne ñoom tey ba nga installation yu bëri tey xale yi ñoom ñoo ko liggéey, te loolu lu am solo la. Kon mbooloo mi fi teew, ngeen xool li nga xam ne seen doom yi ñoo ko liggéey fii ci wàllu électricité, mu nekk lu am solo. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di ñaanal seen daara bi di Sëñ Moustapha, Yàlla yokk ay fanam, yokkal ko tawfeex, xam-xam bi gën a barkeel, ñëpp jëriñoo ko ci barke Borom Tuuba. Jërë ngeen jëf.
Kan laa wax.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi lay nuyu kenn ko sa tur ak sant, di leen siyaare te di wax fas yéene expliqué comme ñun moom ñu jàng si daara ji, ndax ñun moom daara ji lu ñu defal moom ñun nag ñoo ko mën a xam, ndax jàngal la alxuraan pare jàngal la métier boo xamante ni boo paree yow mën nga see topp, yor sa njaboot, yor sa kër. Waaw, bii rek moom la ñuy wax simple aliment. Bii nii tey bu dee yow benn néeg rek nga yor, bii moom ngay soxla. Léegi moom courant foo bëgg muy dox ak fépp fu mu mën di jóge, kii muy nii lay ñëw. Lii moom lañ naan boîte. Boîte bi tey fii li nekk fii yëpp moom fi lay daje, mooy boîte dérivation. Tey si néeg boo duggee da ngay gis def ko fii nii. Léegi moom ci prise bi lay jël force, prise la moom foo gisee moo nekk nii. Léegi moom prise bi moom moo mën a alimenter contact bi. Léegi fii nii mën a jël si ampoule, ampoule mën a tàkk. Tey bu dee benn néeg nga yor, boo ñëwee bii ngay gis moom lañ naan simple allumage, benn ampoule la, benn contact la yor par rapport ak double allumage bi. Léegi moom bu jógee fii nii, ñoom fii yëpp fii la ñuy daje ñëw si bii. Léegi bii mooy ñëw fii, bii mooy jàll fii. Loolu boo ko defee forcément sa ampoule day tàkk. Tey kon lii nii ni nga ko gisee nii ci biir gi, benn ñaari fil la bu si laalantoon courant bi daan teel wala lii nii comme fii mën ngeen gis mu lakk fi léegi. Waaw, lii nii tey jii comme ventilo boo ko indee boo ko branché mu dox, ndax fii moo amul lépp la di sant ki ñu ko jàngal bu baax te xam ne lii moom ñun moo ñuy jariñ. Asalaam.
Salaamaaleykum.
Kon ñu ñëw si double allumage bi. Fii la, fii mooy boîte dérivation bi. Suñu waxee double allumage, kon lampe bi si nekk biir kër gi ak buntu kër gi, comme ak buntu kër gi, soo taalee lampe su nit sonee si buntu kër gi, soo buggee mu buntu kër gi leer, nii ngay def taal mooy lampe buntu kër gaa ngi nii. Soo buggee si lampe ëtt bi tàkk, bii ngay taal. Fii la, fii mooy boîte dérivation bi. Lampe ëtt baa ngi nii, lampe buntu kër gi moo ngi nii. Wasalaam.
Jox la oustaz, jox la oustaz, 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 micro bi, waaw, jëlal micro bi.
Salaamaaleykum. Ñu ngi sant mbooloo mi di leen gërëm, di wax ci lii xale yi doon def léegi rek, di sant sëñ Moustapha Ndiaye ak li nga xam ne moo.